Les forces de l'ordre du Sénégal, ñoom way takk der yooyu bokk nañ ci ñi nga xamante ni si ñoom ñi le def nañ ci benn liggéey bu am solo. Déjà nga dégg sax nga xam ne moo nekk L'As Quotidien xëyee ko tey, Diomaye ak ki nga xam ne moo di Barrow daal dina di déjouer li nga xam ne moo nekk le plan de Yaya Jammeh. Alors Cheikh, li xew Gambie, jigéen ñi tout vraiment, lan lañ ci mën a jàpp justement?
Waaw, man su ma sañoon na ñu teg ko sur le même contexte de la Guinée.
Ah bon?
Waaw, parce que waa ji muy boo jëlee le président gambien, ñaari Guinée yi la jaar biñ ko dàqatalee. Bi ko Macky Sall ne par la force di nga joxe li nga xam mooy les clés de la présidence, jox ko Adama Barrow, ngeen organiser élection bi mu nangoo. Dégg naa démb Cheikh Thiam di wax ne Yaya Jammeh bu muy génne Guinée, 21 valises lañ ko defalal ci avion ak li nga xamante ne deux valises ci wàllum or. Léegi yow sa dëkk jël na teraanga, jël maanaam say or, parce que gis nañ fi ab président maanaam gabonais, ah j'espère, bi coup d'état Gabon bi bu mu amee, gis nañ jarbaatu président boo xamante ne nga gis maanaam néeg boo xam ne dañ ko def or ba mu fees. Kooku état bi daf koy jëlaat, maanaam dugal ko ci gafaka état bi. Mais Yaya Jammeh comme da doon maanaam dafa tànqaloon, laqaloon maanaam ñi nga xamante ne moom mooy Gambien yi ak li mu laqal Gambie yépp. Jël nañ 21 valises li mu am ci alal, defaral ko ko, jël 21 valises, deux valises ci wàllum or, jox ko ko, mu daal di dem maanaam ñibbi. Maanaam teraanga bi mu motee defaral nañ ko teraanga, reconnaissance maanaam d'état defaral nañ ko ko ba pare mu libéré ko. Léegi entre temps ban vide moo am ci continent africain ba mu amaat sañ-sañ ñëw maanaam bëgg ñëwaat acquérir li nga xam ne mooy Gambie? Daa am ñu fi newoon nekkatuñ fi, c'est la grande question.
Tout à fait.
Daa am lu mu sañoon, lu mu ragaloon sañ ko. Kan la xeeb léegi ci continent Afrique?
Vraiment.
Est-ce que amut ku nekkoon di maanaam faj bu mu gàcc, am fit trop, jël arme bi teg ci loxoom, képp ku bëgg lappi lappi comme ni ko Ousmane Sonko di waxee, mu teg la ci yoon? Kooku dafay nekkatul. Est-ce que jotul tamit ñu xool ña fi newoon bi Yaya Jammeh ñemeewut maanaam sëqat, ñu indiwaat leen? Parce que tamit ça interpelle Diomaye. Lii day wone ne maanaam nguur kenn du ko yoree xam-xam, fit daf ci bokk. Fit daf ci bokk. Bañ doon choisir guerre, bokkoon na ci li nga xamante ne ñi amoon stratégie en matière maanaam de guerre ba noppi dañ leen di jël, mais ñi am fit tamit dañ koy jox. Maanaam xam-xam kese yorut réew, da ngay doon stratège, am stratégie et consort. Beneen bi mooy que ne daa am loo xamante ne ñoom sañ nañ ko baale, mais Sénégal sañu ko baale, mooy coup d'état bi nga xamante, parce que bu duloon gaawaayu armée sénégalaise lii day jàll. Te ay nitu Yaya Jammeh lañ wax ne ñoom ñoo bëggoon tenter maanaam infiltrer état gambien, daal di maanaam dóor benn coup d'état. Léegi beneen bi, xam nga déggoon nañ fi ñu ne Macky Sall dafa jël maanaam ay passeport d'état yoo xam ne ay passeport diplomatique, jël ay jarbaatam, ay nijaayam, xam ne bu ko defee Sénégal mu am faay, mu dem état bu Gambie maanaam def ay passeport diplomatique ba noppi jox ko ay maanaam ay fameem. Chargé de communication bi état gambien def communiqué, mu wax ne loolu mosut a am, maanaam setal li nga xamante ne moom mooy Macky Sall. Ça veut dire Macky bi mu fiy nekk, lu Macky wax bettal Adama Barrow muy nelaw, dalay naan maa ko wax. Lu Adama Barrow waxoon, boo ñëwee ci Macky dalay naan ah dégguma ko de, mais kooku lu mu wax man maa ko wax. Léegi nag loolu Diomaye bu ko bëggee garder, kaddu Sénégal doon kaddu Gambie, kaddu Gambie doon kaddu Sénégal, bu ko bëggee garder, lenn lay assurer, mooy que ne infiltration ni ko Macky Sall nanguwul woon, moom mu bañ ko nangu. Parce que Yaya Jammeh entre temps ban école la fi jàng? Entre temps lan la ci xam-xam, lan la ci jàngalu kenn jàngut? Bu doon dañoo suivre maanaam ci anam bi mu doon opposé wu, maanaam muy teg ay pas yoo xamante c'est des pas appréciés, ñu mën a wax mun nañ ko jox Gambie. Mais yow bi ñu la dàqee ba tey defoo ci wàllum géopolitique mondiale wala ci wàllum économie wala defoo ay propositions yoo xamante ne maanaam muy wane que ne maanaam kujju nga, mais yaa ngi rafetal loolu, maanaam baaxut ci réew. Te Gambie fi mu toll nii dañoo tal leneen loo xamante ne te Jeux yi nga xamante dañ ciy dem, Jeux 2026 yi, bu ñu fàtte ne ñu bëri mun nañ ci buruxlu pour taal réew, maanaam muy Sénégal muy Gambie. Kon loolu ñun duñ leen ko may. Mënuñ mën. Léegi Yaya Jammeh dafa am benn dof, nga baal ma ci kàddu yi, benn wër benn koo xam ne xel mi neexut. Ma seetaan reportage am biñ ko ne Adama Barrow, mu ne waa ji, ñu ne ko non, waxal ban message nga, mu ne waa ji daal lu mu koy maanaam niñ demee ba Sonko kenn ñemetuwul wax, maanaam Sonko def sa commentaire, parce que ki topp ci Diomaye la ñuy wax. Adama Barrow dafa commencé di dem foofu moom tamit, bu mu fàtte la ko faloon, victime la tamit moom Adama Diallo, parce que dama gis ne Adama Barrow, dama juum, waaw, Adama Barrow victime la. Xamul tax mu doon victime? Nekk ak Macky Sall rek protection la.
Léegi bu gisee ne Sonko ak Diomaye jubootuñu, day naan Sénégal mënatuñ ma protéger. Te ci loolu la nit ñi di sukkandiku, maanaam bañ dem gis ñeneen ñoo xamante ne maanaam absence su Macky Sall rek ci at moment ci réewum Sénégal mii yokku na fitu bépp rebelle, njublang bu ne yokku na seen fit. Est-ce que comprendre? Te Yaya Jammeh na xam ne dossier vidé guñ ko, parce que am na lañ def tam Gambie. Gambien 10 Gambien boo jël huit yëpp nee nañ Yaya Jammeh na ñëw, ñi mu doon duggal maanaam ci ay parc di leen maltraité, parce que dafa def ay émeutes yoo xam ne def na ko, yooyu dañ ci war a mën a defee. Léegi Sénégal, pour ma daaneel, xam nga sam papa lam daan wax, buñ ne Sénégal Gambie kenn mënu koo xar ñaar, mu ne ëpp naa wax, waruñu koo xam xar ñaar. Daa am loo xam ne mënuñu ko, am loo xam ne waruñu ko. Maanaam suñu diggante ak Gambie, bu ñu jàppee ne comme lañ daan wax coupe du monde Sénégal du mës a jël coupe d'Afrique, ñu ngi ndax suñu bopp. Diggante Sénégal Gambie mun nañ dem, buñ gis nga buñ dof dofloo, visa moo lay xel di yóbbu léegi Gambie. Léegi imagine toi Sénégal de un amuñu maanaam ci wàllum alimentation, seen suukar doyul, seen xorom doyul. Fatick mii seen géej bi mooy livrer Sénégal xorom, te état bi mënul fexe sax. Ñaata kër ngay dugg maanaam ñu ne la xorom daf fi manqué? Bëriwut. Te xorom baa ngi fii ci géeju Fatick bi. Léegi imagine toi Gambie bi nga xam ne des fois ñàkkut maanaam dañuy livrer xorom wala suukar wala consort di aw ci géej bi. Bu ñu demee ñu ne ñun dañoo xuloo Gambie, nañ gën a góorgóorlu, parce que classement bi génn barki démb en matière de croissance économique, Gambie moo ñu am na jiitu nañu. Am na benn agence de notation bu ko def. Léegi yaa ñu jiitu te yow lañ gën a jubal ci Afrique, buñ la perte musiba la ci réew bi, waaw.
Cheikh Baye boo ñu jaay réew mi rek.
Agence bi de bu juumul loolu la wax, croissance économique de.
Quatrième sous-sol kay jeex na.
Te mois bu ne dañuy def sous-sol beneen sous-sol. Kon instant ñu ngi ci ay 30e, 20e.
Doy na waar. Alors Youssou, li xew Gambie, ñu bëri jàpp na ni bu Macky Sall nekkoon xëy na yii nii di xew du am, surtout sax ci sous mën nañu mën ni sous région bi en général, peut-être le cas de Gambie en particulier, mais sous région bi li xew ni yëpp ay coup d'état, tentative yu bëri dina wàññeeku ci réew mi. Loolu aussi ban jàngat nga ci mën a def justement, parce que li xew Gambie tamit doy na waar, bu demee ba ay nitu Yaya Jammeh ñoom fit bëgg a dugaat biir Gambie ngir jaxase carte gi, là le Sénégal aussi est en danger, parce que lii laal Gambie laal Guinée aussi day laal Sénégal.
Ah non, xam nga da nga naan. Xam nga da nga koy rectifier, da nga naan ay nitu Yaya Jammeh dugg biir Sénégal di fi entraîné woo, di préparé wu, di nàmm seeni ay jàjji, di takk seeni ay ngemb, sol seeni ay armes di kii pour pare ji dem Gambie pour déjjati état ba fa nekk. Te loolu il faut que nit ñi waxee ko noonu pour ñu xam li xew, parce que Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne wax dëgg Yàlla du n'importe quel pays. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla yi ngay gis yeneen réew yi amul fii. Ah donc ci wàllu sécurité dafa am loo xamante ne ñi fi nekkoon, ki nga xamante ne mooy Macky Sall ak ñi nga xamante ne ñoo ko devancé woon aussi tamit, dafa amoon fu ñu bëggoon yóbbu réew mi, parce que ñooñu bu ñuy gis dañu am vision bu sore par rapport ak li nga xamante ne moom ñooñu xamoon nañ ni lii xew ak terrorisme ak yi nga xamante ne mooy am, ñoom li leen intéressé mooy accès ci li nga xamante ne mooy l'océan Atlantique. Donc ñoom li ñu doon def yëpp mooy fexe naka la ñuy tegee ay rempart, naka la ñuy tegee ay garde-fou ba ñooñu seen mébét yooyu du antu. Ñu ngi suñu biir ñun, mais ñemewuñ ko woon manifester, parce que ñi fi ne woon amoon nañ fullaak fayda ci wàllu sécurité ak ci li nga xamante ne mooy wàll information, parce que tamit lépp ci information lay doxee. Donc kenn ñemewul woon xalaat ni fi mu toll nii ci réew boo xamante ne Macky Sall moo ko yor, mi nga xamante ne détruire woon na base yi nga xamante ne ñoo nekk fële au niveau de la Casamance yépp, gaañ a daw dugg biir Gambie, ñi jël seeni ay kaaka ak seeni kii tuxu. Kande def ci, waaw kay, Kande def ci liggéey bu ama am solo. Xoolal Cheikh bi, man du ma lu ma dund la loo xamante ne dama koo fekkee, man kenn du ma ko nettali loolu. Loolu kenn du ma ko nettali depuis Abdoulaye Wade. Ma lay wax nii, gars yi ciy def liggéey boo xam ne boo xamoon ñaata ñaata militaire sénégalais ñoo ci daanu, ñoo ci ñàkk seen bakkan, donc da nga naan déedéet, ñii ñooñu sacrifice bi ñu def pour ce pays là warul nul. Sacrifice la boo xamante ne c'est des Sénégalais ñoo ko sacrifié wu pour sécuriser leur pays. Boo demee Mandina Mankaañ, Efok ak Yuutu, la fa daanu ci ay Sénégalais kenn xamul nu mu toll. Loolu yëpp pour sécuriser ce pays là. Donc loolu man je pense que ni warul naax saay, warul ñii ñëw fi rek mu daal di yàqu. Donc man je pense que ni ki fi ne tey wareefam mooy mu gën a takkaat jaaj yi, Ci li nga xamante ne mooy waaj di ñëw ci suñu réew yi, ñu gàttandu ko. Gàttandu ko nag, wax naa ko sànq, mooy fexe ba réew yi nga xamante ne ñoo ñu wër, ñoom ñu nekk ci jàmm, parce que ñooñu bu ñu nekkul ci jàmm, mënoo nekk ci jàmm. Loolu il faut que ñu xam ko d'abord. Fexe ba Gambie nekk ci jàmm mooy képp koo xamante ne yaa ngi biir Sénégal di fexe nooy taale wala nooy utee ay pexe yoo xamante ne da nga koy nas pour mën a daaneel Gambie. Bu ko defee ñoom ñu fexe ba mbir yooyu ñu naax saayal ko, parce que loolu mooy suñu jàmm, loolu mooy jàmmi réew mi, loolu mooy jàmmi Afrique, loolu mooy jàmmi Afrique de l'Ouest. Que mu nekk Gambie, que mu nekk en Guinée, que mu nekk au Mali, que mu nekk Mauritanie, fépp foo xamante ne yaakaar nañ ne Samba Boy mu ngi fay dugg rek ñëw ngir andi ay pexe pour faagaagal réewi jàmbur, ñun war nañu fexe ba nga xamante ne te loolu Sénégal ci la yàgg nekk. Moo tax antenne am na, antenne CEDEAO boo xamante ne Gambie la nekk, biir Gambie même. Antenne CEDEAO boo xamante ne c'est pour l'information par rapport ak yenn information yi nga xamante ne ñu ngi koy collecter sur le terrorisme ak yu demee noonu, ñu ko mën di ko remonter directement pour force bi nga xam ne moo fi nekk léegi mooy GARSI.
Ca Gambie.
GARSI ga, waaw, GARSI aussi tamit ñooñu il faut que ñooñu pour ñu mën di Pour ñu mën a intervenir de manière très rapide.
intervenir.
Et man sama souci rek fenn la nekk, mooy li fi Macky Sall jotoon a defar, parce que Macky Sall comprendre woon na ni lii nga xamante ne mooy sécurité bi nekkatul ci suuf, sécurité bi mu ngi ci kaw, ci kaw jaww ji. Oui, il a compris. Départ militaire français yi nga xam ne def nañ ko, c'est vrai que ne dafa nekkoon ci yoon, da doon waaj a ñëw. Dafa teel nag, dafa teel, parce que information dafa am solo ci li nga xamante ne moom mooy wàllu xeex terrorisme. Mais Macky Sall avait compris que ni information bi nekkatul ci suuf, information baa ngi ci kaw. Waaw, léegi nag naka la def ba jëmmal loolu? Je ne sais pas si xam ngeen ko, mais dafa jël ay jeunes sénégalais, ñu tàggal leen ci métier ingénierie, ñu dem tabax outil satellite. L'information mu ngi ci kaw, te loolu lu nguur gi nekk fi war a jariñoo la. Yàggul dara, gis ngeen ko, ay drone yu bees sàq la fi andi ak yooyu. Surveillance bi nekkatul ci suuf, gars yi, léegi mu ngi ci kaw. Information dafa nekk loo xamante ne lu nit ñi njëkkante la, te ki fi nekk war na def aussi tamit kéemtalaay kàttanam pour loolu nga xamante ne kooku defoon na fi benn, mu yokk ko, def ko ñaar, def ko ñett, parce que sécurité sénégalais yi, loo ko jëndee rek jar na ko. Bu jaroon ñu jël lépp, parce que jàmm moom, wax dëgg Yàlla, mooy li ëpp solo. Bu jëloon budget Sénégal yépp pour sénégalais yi nekk ci sécurité, man moo ma gënal foofu, parce que bu ñu nekkee ci sécurité, après leneen lu ñu lekk wala lu ñu naan danañ ko mën a lijjanti. Mais wax dëgg Yàlla, mais ni may gisee nii ñuy doxee nii, franchement dalul xel, dalul xel, dalul xel de, ci lu leer, parce que kii fi nekk ki jógee andiloon leen ay bateau lance missile yoo xamante ne ñu ngi fi woon. Ay bateau lance missile. Le président Macky Sall andil na fi ay bateau lance missile.
Parce que gis nga tey bateau bi ñu wax ne daa bënn te carburant bi buñ moytuwul essence kii bi dina sotti.
Waaw, non, boobu bateau bu gaay la.
Waaw, bateau bu gaay laay wax kay.
Bu gaay andi fii. Mais moom andil na leen ay bi mu fiy jógee. Jënd na deux ou trois bateaux lance missile yoo xamante ne andil nañ leen pour la surveillance de nos côtes. Ak li nga xamante ne moom mooy.
Et puis marine def na premier tir.
Marine bi, waaw, moom laa wax noonu. Donc
Tout à fait.
Jënd ay drone yu bees sàq yooyu nga xam ne jëndoon, gis ngeen ko, pour surveiller peut-être les trucs. Moo am na ñu bari ñoo xam ne ci manifestation yi loolu moo leen doon jàpp, xamuñu sax leen jàpp, dañaa toog seen biir kër, ñu fekk leen fa, jël leen yóbbu. Waaw, donc loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ne ñoom war nañ ci bàyyi xel. Su nekkee jàmmi réew mi leen ñor, ñu gën a yokk doole googu, gën a yokk sécurité bi ci fànn boobu. Bu ko defee doter le Sénégal bu ci armée bu armée puissante et wax dëgg Yàlla bu am ay technique d'information yu performante aussi, parce que la France moom moo ñu doon dimbali ci information yi fii au niveau de Rufisque, mooy centre bi nekkoon fii Thiès su ma juumul. Waa donc loolu dafay am solo. Donc Ziguinchor moom la fa nekk, Gambie la fa am. Buñ ko fa bàyyee ba mu andi gangrène, dafay daanuwaat ci suñu biir réew yi, daanuwaat fële nga xamante ne mooy Ziguinchor, nga xam ne nekk ci instabilité. Bu jógee ci Ziguinchor, mu dugg biir Guinée Bissau, dugg biir Guinée, ñun ñëpp sikkim lakkandoo. Bu ko defee ñun ñëpp ñàkk. Waaw, te loolu mën nañ ko éviter.
Macky Sall def na ci benn liggéey bu extraordinaire. Là moom 45 milliards yi xam nañ fu mu dugg, jëruñu di ko gës. Alors Cheikh, on termine ak li nga xamante ni si moo xew Genre Youssou gi léegi xëy dañ bañ ko fa takk ñaari ci réew mi de.